أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nu yànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Mu nekk tomb boo xam ne dañ koy waxtaane ndax seetlu gi ñu seetlu, waaye du ñun rekk, waaye ñépp ñoo ko seetlu. Réew mi di Sénégal te ña ko dëkk genn wàll gi di ay jullit, ña fa ëpp di ay jullit yuy wax ne gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent Yàlla Muhammad, lislaam mooy seen diine, waaye lu ñu seetlu mooy jikko yee yàqu. Dundin wi ñuy dund dafa wuuteeg na ñuy dunde ci lislaam. Sunuy melokaan ak sunuy jikko dafa wuuteeg lanu lislaam sant, li ñu Yàlla indil, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nu ko, dafa wuute trop. Waaye la ca doy waar mooy dañuy laye ne noonu ay jullit lañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ñi bu ñu bëggee dëkk bi baax, dund gi am barke, fokk ñu def ñaari mbir. Ba ca jiitu mooy xusnul xulq wa xusnul jiwaar. Fokk ñu rafetal jikko yi, waaye rafetal dëkkandoo gi. Nee na ñaari melokaan yooyu, rafetal sa jikko, rafetal sa dëkkaale ak say mbokki jullit, ñaar yooyu bu ko nit ñi defee mooy nekk ñaar yoo xam ne yaamuraani diyaar, ñooy dundal dëkk bi. Ba ca jiitu mooy dëkk bi day dund, nit ñi dañuy nekk ci mbaax, ndax kat koo gis jikkoom dafa rafet, koo gis mu ngi rafetal ci dëkkandoom. Ndax lu tax jullit sa ngëm Yàlla du mën a mat lu dul li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokkum jullit. Balaa ngëm Yàlla nit di baax, foog lim bëggal boppam mu bëggal ko ay mbokkam. Moo tax Yonent bi nee na xusnul xulq wa xusnul jiwaar yaamuraani diyaar, rafetal jikko ak rafetal dëkkandoo dafay dundal ak dëkk, waaye woye zidaani fil amaar, dañuy guddal fan. Ndeke ñaari ndénkaane ngi nii yu bàyyeekoo ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu ñu koy digal ñun jullit yi. Ñaar yooyu bu ñu ko defee, suñu dëkkaale rafet, suñu dund baax. Yaamuraani diyaar, rafetal jikko day dundal dëkk, waaye waye zidaani fil amaar dafay dundal fan, dafay guddal fan. Tey li tax fan yi di gàtt mooy gis ngeen ko, stress bu dul jeex, lépp a yàqu biir kër yi, sa yi baaxatul, doom yi déggalatuñu baay yi ak yaay yi, wujj yi nekkatuñu benn, xale yi déggatuñu mag ñi, mag ñi amatuñu yërmande ci ndaw yi, boroom alam yi yërëmatuñ miskin yi, docteur yi amatuñu yërmande, justice amatul. Ñu ngi mel ne daal dundu njaay àll, dundu njaay àll. Ni jën yi di dunde ci biir géej, ku ëpp sa morom caaxoñ wann ko. Rabu àll yi ni ñuy dunde ci àll bi, ku ëpp sa morom doole fàdd ko. Tey doomu aadama yi loolu la ñuy dund ci kaw suuf. Koo wóolu mu wor la, koo jox say secret mu weer la, koo xamal dara génne ko, ku la dénk nga lekk, ku la liggéeyloo doo ko fay.
Ku yuuxu kenn du la wallu. Sutura amatut, bàmmeel amatut, yërmande amatut, dara amatul. Xol yi wow keng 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 kenn ñuy julli allahu akbar ak salaamaaleykum, di sikkar astaghfirullah, di yuuxu guddeeg bëccëg, zéro, dara baaxul. Ndax li war a baax su baaxul dara du baax. Jikko su baaxul julli du baax. Jikko su baaxul ngëm Yàlla du mun a baax. Jikko su baaxul koor du mën a baax. Jikko su baaxul aj du mën a baax. Looloo tax ndeysaan xissa bu reelu bu nit ñi di nettali, ñu ne muus dafa aji woon màkk, mu ñëwaat rabu àll yëpp di ko ziyaara ji. Alaaji muus, alaaji muus, alaaji muus. Jinax ju ndaw ji ñëw ci papaam ne ko papa, yëg nga ne muus dafa aji woon màkk? Mu ne dégg naa koy. Mu ne man de dama ko bëgg a ziyaara ji. Mu ne ko ah, man de duma dem. Doom ji ne ko ah papa, ku jóge màkk kay léegi da ngay baax, da ngay tuub, da ngay ragal Yàlla, kon kay man damay dem ziyaara ji ko, ma xool lu mu indaale, ma laajaale ko màkk lu fa nekk. Mu ne ko waa balaa ngay dem kaay ma dénk la, gasal pax fii ci sunu digg néeg bi, ba nga tolloog saalam fa muy toog di recevoir gan yi, nga gas fa ci ruq ba benn pax. Soo demee nga jaar ci pax bi ba nga yegg, nga génne sa bopp, bul génne sa yaram yépp, toogal ci digg pax bi rek, génne sa bopp. Bañ lay séen rek, ba nga koy séen nga nuyu ko, jàmm santeeg moom, te bul génne sa lépp nag, bul sori pax mi. Ah, jinax ji ndaw yi dégg dénkaane baayam, dem def noonu, gas ba yegg, toj génn, fekk rab yépp toog, mu génne boppam di ziyaare Alaaji Muus. Alaaji Muus, na nga def? Maa ngi fi. Kañ nga ñëw? Naka coono yi? Naka Màkka? Waa imaam bi lu mu wax nag? Ko ah, imaam bi de nee na am na ñoo xam ne dañuy nekk ci yére jàmbur yi rek ak bagage yi jàmbur yi ak kër jàmbur yi, di gas ak di toj ak di lekk këyit yeeg di lekk bagage yi jàmbur yi. Fu nit denc sa denc waay rek, ñooñu danañ ñëw rek lekk ko. Kan lay gaaruwaale? Ku muy wax? Jinax ji comprendre, xam ne moom mii lay wax. Mu ne ko waaw, imaam Màkka moom lan la wax ñiy sàcc jën yi ak di sàcc yàpp yi, di dekk ndawali jàmbur yi? Mu ne ko yow man ngay ga rek, daal di koy song. Jinax ji daal di rëcc, daal di ne ci parax ci pax ma saret, daal di dellu seen kër. Yegg si ak ay xëlam ak dënnam buy riir. Papaam ne ko mbaa jàmm la, lii lan la? Xanaa dema woon ci Alaaji Muus? Mu ne ko ah kay. Ko ah papa, waa ji soppeeku wut de, ndax daf maa song ba nga maa jàpp. Mu ne ko waaw, noonu la. Aj Màkka ngoog, aj Màkka gu nanguwut mu ngoog, tur dong la, tur lay changé waaye du changé jikko. Aj gu nanguwul tur lay changé waaye du changé jikko. Mu ne ko mu ngoog, tur bi rek a changé, muus la tuddoon, léegi dokk nañ ci Alaaji, waaye jikko ji dara, fa mu nekkoon la nekk. Léegi nag looloo nu dal nun, nuy julli dara soppeekuwul ci ñun, nuy woor dara soppeekuwul, ñu aji màkk ba sonn dara sotteekuwul ci ñun. Lu tax? Ñu nag muus ñoo nuroog jikko, tur bi doo nga changé. Waaw, dem aji ñëwaat tudd ajaratu wala Alaaji, waaye dara soppeekuwul ci yow. Mbokk yi, bu nu bëggee mbir yi baax, foog ñu defaraat jikko yi. Yal na Yàlla sàmm, sàmm leen, aar nu, aar leen. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.